Ma dem Tugal, ñu ni ma boo ko bëggee ci faveur du am valeur, boo ko bëggee ci yoon dina am valeur, te boo ko bëggee ci yoon da ngay luye kër dëkk ci 2 at, ñu xam ni yaa ngi ci biir Paris, kër nga fi am. Boo ca jógee, boo déposé sa dossier, nekk citoyen français. Ma am 2 at Paris ngir loolu, ñu ni dañ ma bind. Dañ ko bind moom kay, dañ ko bind. Ah, loolu Serigne Babacar moo ko waxoon, moo ko dénkoon Senghor, da ko fexe leen ba nit ñi am double nationalité, moo gën a wóor, moo gën a wóor. Ah, parce que boo amul double nationalité, buñ lay làpp kenn du yëg, te kooku doxul, doxul. Te bañ war a tax yëgal naa ko kilifa yëpp ni leen loolu moo ma fi bàyyi. Waaw, farata la, farata la, farata la, farata la. Fi mu ne am naa kayitu anglais, am naa bu français, am naa bu allemand. Parce que farata la. Loolu ëpp naa ñàkk a def sax, ndax waliyu la muy gis yow doo ko gis. Kon nag su ko diglee rek lëfa ngi ci. Waaw, sama doom bu tuuti dafa wax ni man daal dama jaaxle. Ma ne lu tax loolu? Man dama gént nga dem Paris, wante fa nga luye dafa am turu Yàlla. Ma ne ko kon de gisuloo ma. Man de loolu jaaxal na ma, fi nga luye dafa am turu Yàlla, man de loolu jaaxal na ma. Ma dem Paris, sama benn wëllëre, ma ne ko mën loo ma fi wutal appartement? Mun ma kay, boo bëggee kay mën naa la ma won la. Ma ni déedéet, wóolu naa la. Ba mu xëy rek téléphone ni ma wutal naa la benn, ma nga barab sàngam. Ma ñëw rek ubbi, gis ca bunt ba allahu akbar. Ma xool salon bi, gis ñu naxaatal ci ayatul kursi yi ci côté bi, laqad jaakum ci côté bi, falaxeek naas yi ci côté bële. Ma ni waaw, kër gi ku ko moomoon? Ñu ni yàgg na fi de. Léegi daani kii ci moomeelu nguur gi lañ ko boole, ndax tumuranke, ndax ca arab yu jëkk yi ñoo ko fi jëkk a def ci bari fii, waaye foo waññee ko turu Yàlla lañ fa def. Ayatul quran yi ba mu daj, loolu kenn mësu ko gis. Ma am fa 2 at pire nag, dëkkaayu 2 at di citoyen français pire. Waaw, Yàlla xam na ko. Ablaye Wade mii nag ni ma da nga sonal sa bopp, waaye matu ko woon. Mu ni ma ndax citoyen français nga, keroog bi ñuy proclamer indépendance su Mali te fekk yaa ngi voyager, yaa nga tugal, loolu moo la def citoyen français. Jarul woon sax nga di ci sonn. Ma ni ko lu ma ci xam? Ma ni ko lu ma ci xam? Nekk avocat yi moom rekk foog nga topp seen gannaaw, kottu kottu yollu yollu. Waaw, moom daal pexe amu ci, ñoom daal lu mu doon rek toppal ci seen gannaaw, kottu kottu yollu yollu. Wallaay ñu baax lañu, dimbale nañ ñu, taxaw nañu njaboot gi. Ah, na leen Yàlla taxaw. Wallaay wane nañ ci ak mbokk, wane nañ ci ak njàmbaar, wane nañ ci ak mbaax yépp ci barke mag ñi fi nekkoon. Ëpp naa xeeb de.
Naa xeeb ku ko xeeb, xamuloo sax lu xew. Yal na Yàlla boole nu taxawu nun ñépp. Yàlla ubbil nu bunt yow nun ñépp. Te nag sàmm réew mi, sàmm ko, def fi yiwu biir ak yiwu biti, def fi xéewalu biir ak xéewalu biti. Lu jafe te yiw mën na ko yombal, yal na nu yombalal yiw yépp. Fa tabarakallahu, te nooyal tabarakalla xol yi, setal ko, yokk xel yi. Waaw, yokk xel yi nag, ndax it ñu ngi jëm ci jamono yoo xam ne àdduna bi dafay gën di soppeeku rek, di gën di soppeeku rek, di gën di soppeeku rek. Tabarkalla, tabarkalla, tabarkalla. Waaye Yàlla buur la. Nuy bég nag ci ñu ndaw ndawaan yi. Waaw, walaay ndeysaan, ndaw ndawaan yi, sët yi, sëtu Babacar Sy yi. Waaw. Walaay ndeysaan, ñoom ñoo nu gën a xër ci góor gi, te kat mësuñu ko gis, waaye kenn ku ne moom ngay noyyee. Loolu kenn xamul lan la. Ñoom ñoo nu gën a xër ci góor gi laa wax. Xale yu tuuti ñu ngay ñaan lu ci big yi bu ñuy def examen, ñu ngay ziyaara, ñu nga ca sëñ Babacar Sy, ñu nga ca sëñ Babacar Sy, ñu nga ca sëriñ Babacar Sy. Moom daal loolu kenn xamul lan la. Xanaa liggéeyam la. Waaw, liggéeyam piir la. Daayira bi ko mujj ziyaar si mu wuy ji boromam, ay xale yoo am 8 at ak 6 at rekk la. Ñoom ñépp sol seen yu weex ñëw ziyaare ko piir. Ndeysaan mu ni ishaara. Waaw, waaw, mu ni ishaara, mu ni junju la, dina ñëw. Ndeysaan ñu téye ko, fekk mënatu sax taxaw bu baax, waaye mu rekk dox ñaari tànk ñëw ba tiim xale, ak xale yu tuuti yu jigéen, ku nekk ngi sol robb bu weex. Ah, mbir Yàlla demee noonu. Ku ne am nga sa njaboot, waaye Yàlla it am na njabootam. Waaw, loolu rekk mooy li ci nekk. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, daan na wax ni njàqare mënul ñàkk ci biir jullit, waaye nee na gàcce du am mukk. Waaw, waaw, nee na njàqare mënul ñàkk ci biir jullit, waaye gàcce du am mukk. Garantie le pire bu jóge ci yonent bi, garantie le pire bu jóge ci Cheikh, garantie le pire bu jóge ci sunu kilifa yu baax yi. Loolu la Yàlla dogal. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Mu mel ni kon nag maa la gën a bëgg, maa la gën a bañ du ko fay. Tabarkalla, tabarkalla, coono bi, coono bi, ñu ngay sonn, ñu ngi ci naaj yi, ñu ngi yépp ngir Yàlla rekk, góor gu baax googu la rekk, borom bonne carré bi. Waaw, Yàlla xam na ko. Ah, nuy yaakaar rekk nag, di yaakaar, di yaakaar, di yaakaar, yéen it ngeen di wér, di gudd fan, di am yiw. Tabarkalla, njaboot yi bokk ko, kenn bañ a am looy tawat. Kooku nu ngi ñaan Yàlla defal nu ko, defal ko ku nu bokkal yéene ci réew mi. Waaw, noonu amul lu dul fii. Tabarkalla, tudd naa fi sax ay yeneeni nationalité, mais je m'en fous. Farata la. Waaw, farata piir la, farata piir la, ndax jamono moo demee noonu, jamono moo demee noonu.
Tabarkalla, tabarkalla. Bu ko defee rekk, nu di leen bàyyi xel ci loolu, ngeen di nu bàyyi xel ci loolu. Muy jëm kanam rekk ci barke borom. Waaw, ci barke borom, borom, borom. Lu ne def na ko ci réew mi. Borom, lu ne def na ko ci réew mi. Waaw. Mamadou Dia nee na ma, bu ñu dee tudd PSS damay rus, ndax yaa nga dale ca BDS. Waaw. Yow Cheikh Tijani bii, yaa nga dale ca BDS. Kon nag li fi nekk yépp indépendance booba ak léegi, mu ni ma ku ni moo la ci gën a liggéey rekk waxul dëgg. Waaw. Te wax na dëgg. Ca BDS laa ko dale. Dang, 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 dang rekk. Ngir xam ni looloo jaadu. Maak ñooma ko bokk. Waaw. Maak ñooma ko bokk, tabarkalla. Yàlla jëm kanam. Tabarkalla, Yàlla na ko sët yeeg, doom yeeg, jarbaat yeeg, ñépp bokk. Ah, nu itam nu toogandi fi rekk ba ca kanam, du dëgg? Waaw. Waaw. Ñu jàng nag Fatiha bu sell, ñu jàng Falaxeek Naasi bu sell, ñu jàng ñetti salaatu ala nabi wala ñetti salaatul fatih bu sell, ñu dugal ci sunuy soxla, dugal ci soxla sunu réew, sunu continent ak sunu àdduna. Ñu dugal ci soxla képp ku sàkku ñaan ci nun. Tabarkalla, amuñu kàttan, waaye ñi nu am ñoom am nanu kàttan. Ñu def ko ci seen barke fi zahir wal batin, te ñu yàgg ko daje. Itam ñu ñaanalit ñi nu may nu yendu fi ci jàmm ji. Tabarkalla, ñi nekk ci biti itam ñu baalu leen àq. Ay yonent bi daan na wax ni julli sax li muy foor foor, boo ko dee def ak mbooloo, woyofal ko, ndax xamuloo fu soxlaam toll. Waaw, daan na ko di wax. Kon nag tabarkalla, tabarkalla, na ko ñépp jàng. Fatiha bu sell. Waaw. Ëpp naa xeeb. Fatiha bu sell, wala xeeg naasi bu sell. Tabarkalla, tabarkalla. Man fu ma fekk njabootam, lu mu tuuti tuuti, bu ma amee soxla diis ko ko. Yàlla xam na ko. Ay ca ñu jàng ko bokk.
الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. إن الذين ينادونك من وراء الحجرات أكثرهم لا يعقلون. ولو أنهم صبروا حتى تخرج إليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما.